Jàngeen jëf ci ànd beeg télévision Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg beeg ponk yi ci gën a fes: tabaski boo sàgganul daañu ko defati ci ab xaajaloo, ndax coordination bi ëmb musulman yi fii ci Sénégal jàpp na ko màggal 4 fan ci weeru octobre bi ñu dëkkmal, ute lool ak kuréelug Iyane Thiam. Ñoom nag tey si ngoon la ñu fas yéene séentu weer wi. Leneen ci ponk xibaar yi muy procès bu Karim Wade, cour ba nag daal di nay lankal càkkutéefu avocat yu Bibo Bourgi. Ñoom nag la ñu doon sàkku mooy seen client boobee faju ba wér peng doog a mën a jàkkaarloog juge bi. Daañu dem tamit ba fële nga xamante ne rek kon moom mooy cité Barak. Cité Barak nag, Liberté 6 Barak sax la ñuy wax. Foofee nag am na ab l'école boo xamante ne la fa xew yéeme na lool, bariwul lu ñu koy gis ndax amu ca benn ndongo boo xamante ne nii am na li ñu naan entrée en sixième. Tax na nag ba way juree foofee di sàkku nag ci mboolem jàngalekat ya ñu jëlee leen ca l'école boobee, te ñu ngi sàkku tamit ci jëwriñ ji di Serigne Mbaye Thiam mu ñëw xool li nga xamante ne moom moo xew foofee. Dëkk bu tedd ba di Médine daañu fa dem, waaye nag bi yoon ci wàllu carburant la ñuy wax, du doon ci aj ga, ndax dañu jàpp ne Arabie Saoudite bokk na ci réew yi nga xamante ne am nañu ay mbandi pétrole yu gën a am doole ci àdduna bi. Firnde bi foofee carburant ba yomb na fa lool bu ñu ko méngalee ak njëg yi fii ci Sénégal. Dafa mel ni yàlla ak yàlla yi ni ñu ko Alaaji Barka ba waxee. Di ngeen déglu reportage am ci biir xibaar yi. Mbokki xarit yi, lii mooy ponk yi gën a fës, yaatal gi nes tuut lay doon. Jàngeen jëf ci ànd beeg télévision Futurs Médias. Xibaar yi dañu koy tàmbali ak tënk bi tukkee ci dogal bi jëwriñ ji dénk wàllu dem beeg dikk bi ci suuf si jël, tamuy nag bépp bus horaire dana daal di dem ca gare des Beaux Maraîchers, danañ leen fa yóbbu. Loolu nag mu nekk dogal boo xamante ne daal lu mu fas yéene matale la, ndax ci loolee sax daañu teg nag ay takk der yoo xamante ne seen lim dana takk loor ngir ñu jëfee lu ni mel. Ci fàttali, ñoom dawalkat ya nekk foofee ca gare des Beaux Maraîchers démb ba tey ñi ngi amal aw grève, daal di téye nag seen loxo banque ko ci li nga xamante ne rek moom mooy dem baak dikk ba. Tey nag mooy seen ñaareelu grève. Am na ndaje moo xamante ne sax dana dox seen diggante ak directeur général bu CETUD. Ni ma ko waxee ci ponk xibaar yi, procès bu Karim Wade, ëttu attekaay ba nag lankal na càkkutéefu avocat yu Bibo Bourgi. Ñoom nag la ñu bëggoon moom mooy seen client boobee nag faju ba wér péng doog a mën a jàkkaarloog attekat boobee. Dañuy dem ba palais de justice fekki fa Mody Gueye. Mody, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fatou Kiné Deme.
Mody, kon mu mel ni nag dogal bi kon bokk na ci li nga xamante ni moo fa gën a fës, muy cour ba nga xamante ne rek moom moo lankal avocat yi Bibo Bourgi seen càkkutéef boobu.
Ni nga ko waxee noonu la amee. Cour bi tey ni mu dooree bi ñu ñëwee bi 10 heures jotee, ki nga xam ne moo di Henri Grégoire Diop loolu la njëkk a jukki. Nee na kat ñi nga xam ne ñoo di avocat bu Bibo Bourgi yi, seen client mënta génn réew mi, te itam procès bi kenn du ko ajani comme niñ ko sàkko woon démb. Waaye nag bi ñu ko waxee ba noppi, avocat Karim Wade yi tamit dañoo jóg demande, dugal beneen demande bu bees, maanaam ñu dàq procès bi. Li ko waral nag moo di cour bi tey dafa fas yéene déglu ay ñoo xam ne ay témoins la. Loolu nag ki nga xam ne ñoo di avocat Karim nee nañ ci article 429 la ñu ko daal di wékk bu code de procédure pénale. Ñu ne nag dañ ko war a dàq ndax kat am na prévenu yoo xam ni dégloo buñ leen, kon nag cour bi mënta déglu ñi nga xam ne ñoo di témoins yi su fekkee ne su laata muy déglu ñi nga xam ne ñoo di prévenu yi. Loolu nag ci loolu tamit cour bi tamit daal dina ci statut dàq tamit boobu demande de renvoi boo xam ni avocat Karim Wade yi ñoom ñoo ko dugaloon. Waaye nag leneen li ci bees moo di ki nga xam ne moo di Karim Wade, soxna Fatou Kiné, tey laaj na kàddu gi ki nga xam ne moo di cour bi jox ko Karim Wade. Bi mu taxawee ci kanam baar bi, nee na kat ci 117 milliards yi ñu koy topp, 110 yëpp bu ñu sukkandikoo ci rapport boo xam ne Alboury Ndaw moo ko fësal, ki nga xam ne moo di Bibo Bourgi da cee laale. Kon moom dootu wuyu te bépp laaj boo xam ne jógee na ci cour bi jëm ci moom fii ak Bibo Bourgi teewu fi. Kon ci loolu sax moom it mu ngi laaj ñu dàqani li nga xam ne moo di procès bi. Nee na moom ragalul tëdd kaso fii ak 2 at le temps Bibo Bourgi dem faju ji ñëw it. Waaye loolu it ki nga xam ne moo di cour bi da ko koo bañal, ba tax na fi mu nekk cour bi fi mu nekk fi ñu tolloon laata ñuy jël ñaar laata ñuy jël pause moo di déglu ñi nga xam ne ñoo di témoins yi. Ki fi njëkk a teew nag moo di Victor Tendeng, moom nag ab gendarme la woon, moo nekkoon chauffeuru Karim Wade. Moom nag ci li mu wax xamale ci kanam baar mooy dafa démissionné ci li nga xam ne moo di gendarmerie 30 avril 2012 ngir reste li nga xam ne moo di liggéeyu Karim Wade. Ci kanam baar bi xam ne na nag ci yoon yu takku jël na xaalis yóbbul ko Karim Wade ci SGBS ak ci CBAO, waaye montant bi nan la toll, maanaam xaalis ci koppar bi nan la toll, Mu ne xamul na la toll waaye bari na. Ki nga xam ne moo di cabinet maître Patricia Léegi Diop moom it bokk na ci te mooy dinañ ko déglu xam naa ci ñaareelu pàcc yi bi ci ngoon gi. Moom it nee na yóbbu na fa xaalis waaye koppar yi ñaata la toll ba fi mu nekk mënu koo wax. Benn chiffre rek la joxe, mu ne bi Karim Wade tukkee ci atum 2010 bàyyi ko ca kër ga, bàyyi woon na ko lu toll 50 millions. Ci loolu versé na 48 millions yi, 2 millions yi ay facture la ko fayee woon. Waaye nag laajee meeg tontu yi mu ngi dinañ ko wéel bu ñuy reprendre audience bi bu 15 heures jotee. Fatou Kiné Deme.
Ñu di la jaajëfal bu baax Mody Gueye, ni nga ko waxee kon leer na gannaaw càkkuteefu avocat yu Bibo Bourgi, moom Karim Wade moom it bokk na ci ñu doon sàkku ngir Bibo Bourgi dem faju ba wér péng doog a mën a ñëw jàkkaarloog àttekat bi. Moom it loolee doon na loo xamante ni lankal nañ ko audience boobee ñu ajandi. Dinañ si dellusiwaat ak yow ci suñu yeneen jotaayu xibaar. Ci loolee la ñuy des di wax ndax ay mbootaay yi xeex ngir àq ak yelleefu doomu aadama ñoom nag dañoo daal di naqarlu ni nga xamante ne nag noonu la ñuy defee ci kaw Alioune Samba Diassé. Ñoom nag rafetlu nañu gannaaw bi dogal bi nga xamante ne nag àttekat ba jël na ko ci dàq nag déglu kii di Alioune Samba Diassé ba altine bi ñu dëgmal. Ñoom nag la ñu bëgg sax faf mooy nañ ko far dàq ba daal mu jot wér-gu-yaramam na mu waree. Ndeye Mbose si ci leeral.
Amnesty International ak Ligue sénégalaise des droits de l'homme ñu ngi ñaawlu ni ñuy laajee ak dégloo kii di Alioune Diassé ci procès wu Karim Wade.
Ñëpp xam nañ tribunal nu mu métti. Waaw, nga feebar, ñëpp xam nañu feebar nga, docteur ne da nga feebar, ñu andi la foofu nga fay yendu, ñu yuxu sa kaw di lay saaga di wax lu nekk yow. Je crois que loolu dafa rafetul.
Mënoo di àtte nit mu feebar nga ne feebar bi sama yoon nekku ci. Donc tey li ñu mën a rafetlu mooy li cour bi xaw dégg suñu jooytu ba dàq mbir mi ba altine pour au moins monsieur Diassé mun a faju.
Ñoom rafetlu wuñu ni avocat wu défense bi di doxalee.
Am na ay comédiens ñi nga xam dañuy defee ne procès bi occasion la pour nga ñëw saaga saaga ñi nga xam ne ñoom la ñu tuumal, wax lu bon ci ñoom te dara la ci fekk. Je crois que loolu juge yi waruñu ko nangu. Deuxièmement, barreau mi nga xam ne moom moo ëmb avocat yi waru ko nangu. Dañu dellu suñu xel xam ne ñi ñuy topp ils sont encore innocents, te même su dee dañu reyoon nit sax seen dignité, maanaam respect bi ñu leen war a jox waru leen ko xaañ.
Ci loolu ñoom nee nañ dinañ jël xeex mi def ko seen bos.
Di ko ñaawlu ci àdduna bi yëpp, fexe bi àdduna bi xam ni seen avocat yi Sénégal fi moom seen plaidoirie mooy xas nit, porter atteinte à sa dignité. Loolu lañ fi gis ci biir procès bi.
Xeex bi moom ci yelleef ak àqu doomu aadama lañ koy teg. Mënuñu nangu nag doomu aadama ñu koy indi di ko teg ci ay civière wala di ko jàpp wala muy ñëw di jooy ci baar bi naan rey leen ma sax moo ma gënal lii ma nekkee. Loolu moom mënatuñ koo nangu.
Alioune Diassé ak Mbaye Ndiaye may nañ leen ñu noppalu fii ak lundi. Ñi yëngu ci wàllum àq ak yelleefu doomi aadama nee nañ dootuñ nangooti mukk ñuy buntu xatal kenn ci ay procès.
Ndeye Mbose si ñu di la jaajëfal. Cour suprême tey ji nag dina àddu ci recours bi nga xamante ne nii Aïssata Tall Sall, Aminata Aïssata Tall Sall di jéggalu mi nekkoon moo maire bu Podor mu ngi ko doon def nag recours boobee gannaaw ba nga xamante ne rek cour d'appel bu Saint-Louis dafa daal di joxoon dëgg Mamadou Racine Sy keroog nag ba ñu génnee ci woteeg gox-goxaan ya foofee ca Podor. Mu nekk nag loo xamante ne daf ko méttilu ne loolee amul benn yoon, ndam li moom moo ko war a am, ba taxoon nag mu daal di kalaame si cour suprême. Tey ji nag cour suprême dana ci àddu daal di jox nag dëgg, dinañ xam nag kon dëgg ga fa muy féete loolee ak cour suprême lay doon. Ni ma ko waxee woon ci ponk xibaar yi, boo sàgganul tabaski nag dinañ ko màggal ci ab xaajaloo niñ koy faral di gisee. Li ko waral bokk na ci coordination bu musulman yu Sénégal bi nga xamante ne nag dafa daal di jàpp moom ne dina feete nag tabaski. Loolu 4 fan lay doon ci weeru octobre bi ñu dëgmal, ndax nee na weer wa nag gis nañu ko ca Moyen-Orient. Loole nag ute lool ak Yane Thiam ak kuréelam. Ñoom tey jii la ñu fas yéene séentu weer wi, tey ci ngoon lay doon, ngir xam ñoom it tabaski kañ lañu ko àppal, ban bis lay doon. Maanaam ñu wax nag ci facture courant yi ak cher gi nga xamante ne nii cher na ko. Loole nag indi na ak jaaxle ci askan wi, ndax ñoom ña ngay laaj ndax Senelec moo deful liggéeyam na mu waree wala bokk askan wi ñoom ñooy doxalee noo xamante ne daal mooy waral seeni facture du cher. Lum ci mën a doon, ñañu taataan suñu micro ñoom daal nañuy teg baaraamu tuuma muy Senelec muy askan wi. Ci noonee nag am na ab étudiant boo xamante ni moom xam-xamam ci wàllu électricité la, indi na ci ab njàngat. Mi ngi wax sax ne ay matuwaay daal firndeel na ko ne buñ ci jaaree mën nañoo indi saafara ci jafe-jafe bi ñuy jànkoonteel. Ndeye Mbose Si, Youssou Baro.
Facture courant yi di wéy di gën di cher, Ñenn ci askan wi nee nañu mënuñoo comprendre li ni mel ba tey ak coupure yu bëri yu ñu nemmeeku.
Imaginez yow ngay fay en temps normal, amul coupure, amul dara, ngay fay 100 000 francs. Coupure di am presque chaque jour, di nga couper une heure de temps ou bien 1h30, mine de rien 30 minutes, mais facture bu ñëwee du changer et puis day gën a yokk. Booy wax ñu naan bon, tàngaay bi la, consommation yi day yokku et puis bon, man daal je comprends pas ci côté boobu.
Ñeneen ñoom nee nañ sénégalais yi itam dañoo war di xoolaat seeni doxalin.
Population mën nañu yàq comme ni ñuy utiliser courant, parce que tey da ngay dugg ci ay kër yoo xam ne bon, tout le temps, tout le temps courant bi mu ngi tàkk. Bon, yow selon ko da ngay ñëw sax dugg ci kër gi, da nga ne ma mais ñii bon, ñoom ay foog ñoom seetaa bi la ñuy liggéey quoi.
Étudiant électricité bi moom mu ngi ciy def ay jàngat te di ci andi ay saafara.
Gars yi dañu am habitude boo xamante ne baaxul, muy li nga xamante ne soo génnee ci néeg par exemple, da nga war a fay sa lampe ak yenn chargeurs yi ngay bàyyi ci prise yi muy continuer di consommer courant, télé yi ñuy bàyyi muy tàkk aussi. Indi woon nañ lampe LBC yi, mooy lampe yi nga xamante ne dañ ko defar pour lu muy consommer du bëri, defar ci biir dafa am ay jodd, am lépp loo xamante ne day favorable ba nga xamante ne ni muy consommer courant du bëri. Chinois yi dañ koy defar, français yi dañ koy defar. Am na bu ñu bind Sony nag, dafa mel ni boobu moo gën a baax, ça coûte 500 francs, c'est pas cher.
Askan wi wala Senelec, ku ci nekk di ci joxoñ baaraamu tuuma sa morom. Kum ci mënti doon daal, facture yi cher nañ te dina gën a cher ci weer yi di ñëw.
Ndeye Mbose si askan wi am lu leen metti ndax courant bu cher. Kuréel gi ëmb architecte yi fii ci Sénégal ñoom am lu leen metti ndax li ñu leen beddi ci plan Sénégal émergent. Ci loolee nag ñoom architecte yi ñu ngi sàkku nag ci lépp loo xamante ne ay projet la ñeel PCE nan leen ci boole. Ñoom nag kàddu yi ñu ngi koy yëkkati gannaaw ba nga xamante ne rek njiitu réew mi Macky Sall ma nga doon amal nag tegub xeer bu njëkk jëm ci cité de l'émergence. Ñoom architecte yooyee démb lañ doon janook taskatu xibaar yi di Saprera.
Mbootaay gi ëmb architecte Sénégal yi mer ba fëtu, lu ñuy ñaxtu mooy seen ñàkk boole ci chantier yu plan Sénégal émergent.
Dañu bëgg ñu gën a fulaal suñu liggéey, ah, parce que ñun quand même dañu jàng tey nekk architecte, bëggoon daal suñu njiit yi gën ñu boole ci li ñu liggéey ci suñu dëkk, parce que ñun ñoo fi dëkk. Donc boole ci liggéey bi mooy ñu fulaal suñu li ñu jàng ñun, parce que ñi ko bëgg a def ci suñu place gënuñu ñu jàng, ëpp ñu expérience.
Moo ne architecte yooyu jàpp ne am nañu xam-xam ak mën-mën ngir def bépp liggéey buy aju ci wàllu tabax, rawatina marché yi nguur gi di jox entreprise yi bàyyeekoo bitim réew.
Man de awma ci. Donc waaw, te yëguma tamit yeneen architecte yu ci am, yëguma ko. Pour ñu gën a xam ni architecte sénégalais yi am nañu compétence bi ñuy jaay ci yeneen dëkk yi, ñu def ko ay concours d'architecture.
Ci lu ëpp 200 architectes, daanaka genn wàll gi amuñum xëy ndax ñàkk marché. Tey li architecte yooyu di ñaan mooy nguur gi yokk solidarité bi jëmale ko ci entreprise u Sénégal yi.
Di Saprera, ñu di la jaajëfal. Ñi nag ay liggéeykatu hôtel de l'Indépendance la ñu woon, seen lim toll na ci 81. La ñuy sàkku mooy ñu jox leen seeni koppar di ay payoor yu ñu leen yoral. Loolee nag xayma nañu ko ci 300 million ak 70 wala bokk lu ko ëpp sax. Loolu daal mooy li nga xamante ne moom la ñu bëgg. Démb nag ñi ngi doon amal ab toogaayu ñaxtu, ñañu rek baaraamu tuuma nag mooy IPRES ak nguur gi. Ñi ngi sàkku ñu gestu leen bu baax a baax ci jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ñuy jànkonteel. Seen mer gi nag ñoom dàquñu ci sax amal ab xiifal. Bintulum Modou Diop.
Toogaayu ñaxtu la ñu daan liggéeyee ca hôtel Indépendance amal tey jii, ñàkk fay gi ñu leen ñàkk fay seen plan social doon li leen métti.
Problème hôtel Indépendance yàgg na, problème hôtel Indépendance metti na, problème hôtel Indépendance tar na. Plan social bi ñu leen di wax, du dañu toog ba si yàgg rek ñun en tant que personnel ñu toog rek bind. C'est le ministère du tourisme moom ci turu état moom moo ñu interpellé ni ñu def leen un plan social, parce que président de la république bi fi nekkoon d'alors nee na mënuñu seetaan 82 travailleurs ñuy traîner ci àll bi.
Lu 300 million 80 employé ak benn war ko séddoo. Liggéeykat yi ne daw ci ginnaaw xaalis gi la ñu mënatul, tax ñuy woo waa IPRES ñu taxaw ci fajal leen li leen nakkar yi.
Aussi li ñu ameel, c'est moins de 400 millions.
300 et quelques millions nga xamante ni vraiment warul jar sax état du Sénégal di ko seetaan. Hôtel bi, miiru hôtel Indépendance yi mu ngi nekk ci responsabilité IPRES, parce que IPRES par une transaction moo ko jël ci SNR. Am na mobilier ak matériel bu nekk ci biir, muy le fonds de commerce. IPRES dem na ba teg na loxo ci loolu. Kon ñun ñi nga xam ni personnel lañu, ñun ñu bëgg ñu teg nee rek.
Ñoom liggéeykat yi ne fas yéene wu ñu ñibbi seeni kër te yóbbaale wuñu seeni koppar, ab grève de faim sax dàkkuñu ko.
Fii daal comme ñun suñu desee suñu biir kër yi amuñu fa benn njariñ, mënuñu fa kenn dara, dañu bëgg toog fii rek di fi xaar le président Macky Sall wala keneen ku mu fi mën a yabal ci ñun ba mu ñëw wax ak ñun, jàppale ñu te yàlla tax. Mais compte wu ñu fi jóge les mains vides.
Ubbite l'école yi, tabaski gi di ñëw, loolu yépp bokk ci li jaaxal liggéeykat yi. Seen plan social bi ñoom ñu ni jot nañu fay leen ko te lu ne nag jaral na leen ko.
Bintu Lum ca école Liberté 6 Barak la ñu jëm foofee nag la fa am yéeme na, daanaka la ñu koy gis bariwul mbaa sax kenn mësu koo gis, muy nag ndongo ya fa doon def entrée en sixième, amul kenn koo xamante ne ni am na ci entrée en sixième. Seen lim nag toll na ci 200. Seen i waajur mer ba futt la ñu def, ñi ngi sàkku sax ngir ñu jële fa ñoom jàngalekat yooyu. Ñi ngi sàkku tamit ci jëwriñ ji di Serigne Mbaye Thiam mu ñëw nag xool la nga xamante ne moo fa xew. Ñu teewlu ñenn ca ñoom ci micro Fatimata Ba.
Suñu école bii, monsieur yi fi nekk ak madame yi fi nekk jàngale wuñu dara, respecté wuñu waa baraak, compté wuñu suñu njaboot ji. Ndax booy jàngal xale nga ñëw 11h, boo duggee toog lang sa waxtaan ba heure ñibbi jot, oto gaare yóbbu la. Yow looy jàngal xale bi? Amuñu tus, zéro, dara, amuñu dara, jàngaluñ leen dara li nga xamante ne dinañ ci at mi, jànguñu dara. Xale yi dañu taxaw fii ci buntu ci ginnaaw école bi di dóori senge yi, di tëb ci kaw taabal yi ñuy jànge di fo. Loolu jàng la. Am na école yi nga xamante ne ñu ngi fii ci biir Sicap bi, loolu amu fa. Bëgg nañu nag ñu soppil ñu ko, indil ñu fi ñi nga xamante ne dañuy jàngal suñuy doom, teg leen ci yoonu njub. Waaw, ñoo ngi leen di topp, ndax ku ci mënul it da ngay fay. Ndax école bu toll ni weer bu nekk ñu ne la demal sa yaay joxe 2500, inscription la ñu xam ci at bi, mais weer bu nekk demal 2500, yaay yi faya ngi nii.
Jàngalekat yi nga xam ne jëriñu fi dara luñ fiy tooge ñun parents d'élèves suñu yàccaare la ba ñoon toog fa ay naafeq lañu. Léegi dafay dañ menacé wuñu kenn, suñuy droit la ñu am. Du ni jàngale xale bi daf ko war am. Constitution bi gën màgg ci constitution yi ëpp réew mi moo ko wax, suñu réew aussi dabbali ko ci charte bi nga xam ni ci la ñuy tënku.
Seeni kàddu ñu doon ko déglu ñoom waay jur yooye di ndongo yi nga xamante ni ñoom ñooy jànge kon ca Liberté 6 Barak, kenn amu ca entrée en sixième. Ñu daal di wax nag ci faux billets yi nga xamante ni mi ngi lëmbee réew mi, ñiy jaay tamit carte crédit ñi ngi leen koy faral di duut, mu metti ci ñoom lool. Ñenn ne ñoom ñi ngi sàkku ci kilifa yi ñu indi leeral ci jafe-jafe bi nga xamante ni moom lañ jànkonteel. Ñi si des nag ñoom ne jël nañu seeni matuwaay. Fatimata Ba ba tey lañ ci àndal ak Jafa Ba.
Ni ñu bëree ci mbedd Ndakaaru yi di jaay crédit, noonee la jafe-jafe yu ñuy jànkonteel ci seeni liggéey tollu. Li leen gën a sonal nag des faux billets yi nga xamante ne dañ leen koy jox léeg-léeg.
Benn yoon rek temps boobu yàgg na sax, parce que guddi laa doon nekk di jaay. Kooku ci boîte bi ma la fekkee jënd ay Marlboro, ay carte yooyu, di ma jox faux billet, mais 2000 la woon. Après bu suba ma xool ko, ma gis ko, ah, lii faux billet la. Bu boobaa yow yaay perte, puisque da ngay verser sa xaalis.
Ñaata carte nga yor? Nga ne waa ko mu wax la montagne nga xamante ni yoroo ko, jox la nga ni ma nekk léegi am jox ma carte yi li nga yor fii, nga dem indil ma yeneen yu des. Donc nga jox ko, nga dem, balaa nga ñaata fekk moom dem na.
Ñeneen ñu leen sonal lool ci seen liggéey bi di borom moto yi nga xamante ne dañ leen di faral di romb di këf seeni carte.
Am na ñuy jël moto ñaar nit yi, donc keneen ki nekk si kanam, keneen ki nekk si ginnaaw, ku nekk si ginnaaw ñu kof saak yi, wala ñu woo la ba pare génn xaalis bi kaay jaay ma, nga ñëw rek kof sa carte yi dem.
Borom moto yow mënul dox ci gannaaw moto bi.
Carte bi ngay jël da ngay dem di jënd, ñoom duñ la labal lu mel noonu bu la kii c'est pertement.
Ñenn ci ñoom léegi yeewu ba jël seeni matuwaay.
Genre affaire yooyu yëpp man yow da nga si bàyyi xel daal, ku la wax ay yeneen commande yi da ngay comprendre.
Man sama marchandise laa yor, si demee jaay sama bopp lay jaay, du ma dem jël jaay.
Donte sax ñoom xamle na ni njaayum crédit bi am na bénéfice bu baax a baax, teewul ñuy ñaawlu yenn doxalin yi di sàkku ñu yokku kaaraange gi ci mbedd yi.
Fatimata Ba, ñu di la jaajëfal. Xibaaru biti réew yi ci la ñuy yegg si wax nag ca réewum France tey jii daañu fa amal ab ndaje moo xamante ni mi ngi soxal wàllu kaaraange gannaaw bu ñu faatee nag seen doom jooje di wuyoo ci Hervé Gourdel, ña ngi ko faatee ca Algérie, ay way fippu ñoom ñoo ko faat. Daañu dem tamit ba Sierra Leone ndax am na ay matuwaay yoo xamante ni jël nañ ko ngir gën a mën a xeex jàngoroy Ebola. Loole nag ñi ngi ko jëmale ci ñetti gox. Xibaari biti réew yi dañuy yóbbu tamit ba Nigéria. Foofe nag l'armée ba ma ngay wax ni njiital Boko Haram faat nañu ko, ma ngay wuyoo ci turu Aboubacar Shekou. La ca gën a fes ak Aminata Mbaye Sow.
Aboubacar Shekou faatu na, ki ko xamle di armée bu Nigéria. Ñoom nag donte waxuñu kañ lañ ko fàtt ak fan lañ ko fàttee, armée bu Nigéria nag lii mooy guléet ñu joxe information officielle ci faatub kii di Aboubacar Shekou. Ci pàttali, ci atum 2009 jotoon nañ fi wax ni kookee faat nañ ko, waaye ci mujjantal ga gis nañ ko ci ay télévision muy def ay menaces waa Nigéria ak képp kuy xeex wàllu islam. Ki fi nekk porte parole armée bu Nigéria di Chris Olukade moom nee na Aboubacar Shekou moomu ñu ngi ko faat ci ay jàppante yu amoon ci benn bërëb bu ñu woowee Konkunda nekk ci nord-est bu Nigéria. Ci ab déclaration télévisée, président bu Sierra Leone di Hermes Bai Koroma daal dina xamle daañu beraat ñetti dëkk yu nekk foofee ca biir Sierra Leone. Bokk na ci dëkk yooyu di Port Kolo, Bombali ak Moyamba. Ñetti dëkk yooyu leen nag dañ leen di ber ngir virus Ebola bi bañ a law foofee ca biir Sierra Leone. Ci fàttali, fan yi ñu wees ci biir Sierra Leone ñu bëri dañ leen tere woon ñu génn seen kër. Loolee dañ ko bëggoon def rek ngir seet virus Ebola bi fi mu toll ci biir dëkk boobule. Ginnaaw bi ñu fàttee Hervé Gourdel di doomu France ca Algérie, François Hollande du président bu France daal dinay organiser tey ji ci alxames benn conseil de défense ca Élysée. Lim ci jublu mooy ñu yokk seen taxawaay waaye tamit seen mën-mën ngir xeex képp ku bëgg faagaagal doomu France ci biir réewam wala ci feneen fu mu mënti doon. Ci noone, ministre des affaires étrangères bu France daal di lay xamle ni bépp doomu France foo mënti nekk na nga veiller ci sa sécurité, waaye ñoom ci seen bopp daañu jël seen matuwaay, daañu envoyé ay renseignements ci dëkk bi nga nekk ak yan menace ñoo la fa mën a fekk. Waa Algérie di dëkk bi ñu fàttee doomu France boobule, ñoom nee nañu daañu def seen kéemte lay kàttan ba ñu teg loxo ñi def njombe boobule. Président bu Amérique di Barack Obama moom tamit ñaawlu na faatum doomu France boobule. Ci fàttali, Hervé Gourdel toll woon ci 55 at, ñu ngi ko fàttee ci Algérie. Ñi ko faat di ay jihadiste fare ci benn organisation état islamique. Moom nag guide des montagnes la woon, amoon na soxna ak ñaari doom.
Aminata Mbare Sow, dañuy jéggi suñuy frontière ba tey wutali fële nga xamante ni moom mooy Médine, Arabie Saoudite. Nag jàpp nañ ni bokk na ci réew yi nga xamante ne ni am nañu ay mandi pétrole yi gën a am doole ci àdduna bi. Firnde gi, carburant ba yomb na fa lool, ni ko Alaaji Barka Ba waxee. Tey jii boo jëlee ab chauffeur Sénégal yóbbu foofee ci Arabie Saoudite, bu jëndee carburant dana mel ni ay gént ci moom ndax njëkk yu yomb. Alaaji Barka Ba ak Alaaji Mohamed Biagi demoon nañ ci benn station booy génn Médine la.
Nekk chauffeur ci Arabie Saoudite neex na lool. Ginnaaw dëkk bi bokk na ci yu gën a bari pétrole ci àdduna bi, nguur gi yombalal na borom oto yi carburant bi ba mu sax jéggi dayoo. Boo laajee transporteur yi lan la leen di seen carburant yi, luñ lay tontu yéeme na lool.
20 litres gasoil yi mu may dikkee 5 rial 700 francs CFA. Ak 15 rial rek mën naa ci def plein, maanaam 1700 francs CFA. Ma def plein, maa ngi soxla 65 litres gasoil, mu ngi tolloog 30 rial, maanaam 4200 francs CFA.
Gasoil bi moom nga xamante ne transporteur en commun yi rek ñoo koy jëfandikoo, daanaka dafa mel ni dañ koy maye.
Fii dañuy jaay façon carburant bu nekk. Carburant bi nga xamante ni moom moo ci gën a seer, boo ko xaymaa litre bu nekk yaa ngi koy jëndee 140 francs.
1 ريال.
Gën a yomb ci carburant bi ak 140 francs CFA mën nga ci am 18 litres.
Soo ko méngalee ak lu carburant di jar Ndakaaru, dafay doy waar lool ba sax ëpp tool.
Oto bi marque américain la, Chevrolet. Mi ngi jël, bu fekkente ne da ngaa jël full, maanaam nga sol réservoir ba mu fees, mi ngi nekk ci xaalis 50 rial, maanaam mi ngi tolloog ci xaalisu Sénégal 7000 francs presque. Maanaam c'est incomparable entre maanaam li muy jar fii essence bi ak li muy jar foofu Sénégal.
Moo xam essence wala diesel, njëgu carburant bi néew na fi néewaay boo xam ne fii ci Arabie Saoudite, chauffeur Ndiaga Ndiaye wala chauffeur taxi bu ñu fi indi woon dina yaakaar kay xanaa ci gént la nekk.
Yegsi nañu ci xibaaru tàggat yaram yi. Beach soccer la ñu koy tàmbale. Beach soccer nag, équipe bi donte doon ñaari yoon champion d'Afrique, teewul nag lii di équipe bi kon mi ngi jànkonteel ay jafe-jafe. Loole nag tax na ba nga xamante ni ñoom ñooy entraîneurs yi dañuy faral rek di amal ay daanaka ay bis yoo xamante ne nag seen yéene rek moom mooy fexe ba tëral ab équipe bu dëgër. Li ko waral nag bokk na ci ñàkk compétition. Seen entraîneur Amadou Diop, ñu gën ko xam ci Boy Bandi, ñu teewlu ko ak Abdoul Aziz Kane.
Championnat bi amul te loolu voilà lu ñuy caaxaanee la, parce que tamit ñun ñi nekk entraîneurs yi luy metti si ñun la daal, parce que pour ngay def sélection bi day metti, parce que mënoo rek di wéy si benn sélection, laaj na ngay revoiraat di joxaat ñeneen ñëpp chance, mais loolu si organisation championnat moo ñu koy mun a jox. Beneen bi dañuy obligé nii rek di organiser ay tournois si li nga xam ni fa la suñu doole yem ak suñu pexe pour que ñuy organiser ay tournois bañ a toog. Beneen bi aussi ñu ngi wër muy nawetaan ak fépp di xool xale yi, parce que bu ñu gisee ni am nga yenn profil yi rek ñu dugal la si sunu agenda pour que bu ñu commencé rek woo la nga ñëw bokk si présélectionné yi. Donc liggéey boobu ñu ngi koy def maax Victor surtout ngi organiser ay tournois par-ci par-là. Donc ñun ñi nga xam ni daal ñun ñu ngi ko ŋànk, ñun ñu ngi ci weslu àq.
Handi basket la ñuy wax, handi basket ci diwaanu Sikicoor. Foofe nag kilifa wax nañu lan moo tax nag kon seen équipe boobee ñëwul ci jongante bi nga xamante ne waroon nañ ko amal fii ci Ndakaaru 24 ci weeru septembre. Li ko waral nag bokk na ci ñàkk jumtukaay, ñàkk koppar ak lépp loo xamante ni mën na leen a gunge ci jongante yooye. Ñu teewlu njiital comité bi régional bi di Henri Ndekki ci micro Boubacar Diassi.
Lu tax ñu nekk fii tey, c'est parce que dañu nar a dem jouer troisième place. Depuis jeudi d'ailleurs jotuñu benn kayit bu ñu firnde bu nga xam ne CNP da ko bind adressé pour ne da ngeen di jouer, dina am troisième place, demi-finale ak finale. Malgré tout ça ñu yëg ko ci télévision. Malgré tout ça ñu préparé ñu oote depuis jeudi, vendredi, samedi, ñu ne ñu dañu envoyé xaalis, dañuy envoyé fii ba dëmb. Dëmb daana 23 la, 23 ñu naroon jouer tey. Xaalis bi 140 000 du xaalis bi nga xam ne suñu équipe dañu ko dafa a déplacé Ziguinchor dem ba Dakar. Te démb xaalis bi dañ ko envoyé à 17 heures 33 minutes, suñu capitaine d'équipe ñu jëm mu jot ko à 18 heures 30 pour jógee Ziguinchor fii 450 kilomètres pour dem jouer ji tey à partir de 14 heures 13 heures au niveau de Dakar pour troisième place.
Gannaaw Sikicoor, ñu delsi fii ci Ndakaaru, ànd yër yéenekaay lu ñu xëyandoo ci seen xët yu njëkk yi ak borom. Jërë ngeen jëf lay doon.
Jërë ngeen jëf. Tey la ñuy dee ba dee daali. Senelec moo ñuy rey, moo ñuy doggali, moo ñuy suul ndax facture yu seer. Yéenekaay bi nañu compteur Ebola yi nga xam ne jiboon na ci diwaanu Grand Médine, askanoo doon ñaxtu ndax nee nañu facture yu courant yi dafa seer. Ku ca daan fay benn yaa ngay fay fukk ndax compteur yi Ebola yooyu ñu leen indil. Yéenekaay bi nañu compteur Ebola yi wute wut ak lu daj dëkk bi, ndax bare nay diwaan yoo xam ne bu ñu fa demee njàmbat li benn la, moo di facture courant yi bu ñu daan fay benn léegi ñoo ngay fay juróom. Yéenekaay bi nañu fii ba Kounoune askan ñoo bokk lu ñuy jàmbat ci Senelec, ne am na kenn kuñ ca dajal, li mu leen wax moo di 4000 laa doon fay, léegi nag maa nga ci 10,002, maanaam sama facture yokku nañ ci 40 000. Ouest Foire gi rek yéenekaay bi nañu am na ku fa ne 80 000 francs la doon fay courant, léegi mi ngi ci 124 000 francs. Loolee nag li ko jur, observateur nañu moo di compteur yu yees ak doxalin woo xam ne Senelec indi na ko. Leneen loolu it yéenekaay bi nee nañu ko yóbbu séntu ko moo di facture courant yi lu ci doonoon benn, Senelec aw na yoonu def ko juróom. Moussa Dieye mi directeur commercial clientèle ak communication bu Senelec nañu ci yéenekaay bi facture yu weer bi di ñëw ko yóbbu séntu mu gën a tàng jër. Ñi seenub xool tàng jër ci Macky Sall ak nguuram moo di architecte yi ci réew mi. Direct Info nañu ordre di kuréel gémbu architecte yi réew mi démb janoon nañu ak taskatu xabaar yi, ñaawlu jébaane nañu leen beddee ci projet yi nguurug Sénégal, te it xamle nañ ne yëf yi ger da ci am, moo tax ñu boddi leen ci, génne leen ci, jël yëf yi jox ko yeneen i doxandem yoo xam ne bitim réew la ñu Ñu jógee la Sénégal nañu architecte yooyee soobu nañu ci defante seen digg ak Macky Sall. Moom Macky Sall, njiit réewum Sénégal, mi ngi wax ak i gaayam, nee na fa mu jaar def déclaration patrimoine di wax li mu toogaale ci teranga laata ñu koy jox li ñëpp bokk. Sàkku na ci képp koo xam ne takkal nañ la ndombal tànk nga yor lenn ci lenn réew mi, nga leeral li nga toogaale ci teranga laata ñu lay jox alalu askan wi. Ñu fekkat ko ci Walfadjri, moom Macky Sall mu xëy fa leneen mu di marché public yeek doxalin wekk yeex tànge gi ci am. Macky Sall ne loolee mooy yeexal ab liggéeyam. Journal bi nañu Macky Sall ak i projet am ci réewum Sénégal ak na mu yeex a sottee loolee sippi na ko code des marchés. Populaire nañu secteur privé bi dëgg nag nañu wàcc te xam ne njiit réew mi aw na yoonu ligote leen. Birahim Seck bu Forum Civil nañu dara doxalin wi mu teg du dara lu dul bëgg a faat code des marchés. 25 ci weeru mars atum 2012 la déggoon son excellence monsieur le président, ba tey di 25 ci weeru sàttumbar atum 2014, mu mel ne mandaam xaajal na ko. La Sénégal xëyëb xayma ci li mu jot a def ci bopp réew bu Sénégal moom Macky Sall. Li ci journal bi gis moo di aw nekkam ci bopp réew bu Sénégal moom Macky Sall am na ca lu bon, am na ca lu baax. Yu baaxam ku koy tudd nag ci boole waale xibaar bi nekk ci xët mu njëkk la Soleil. Yéenekaay bi dañu suba la ñuy fàttali ko suuxuk batalo Joola boobaak léegi def na 12 at. Njiit réew Macky Sall li mu bëgg moo di suuxuk batalo Joola goge ña ca des njaboot gi ñu bàyyi ginnaaw di ay jirim ne leen nguur gi gàddul seen lépp, ña ci muccit ne leen nguur gi taxaw ci bépp faat na. Le Soleil nañu Macky Sall lii la bëgg. Le Quotidien li mu bëgg a xam moo di nguurug Sénégal fan la jëm ak Saudi Ben Laden Group ne lu aju ci liggéeyu soxal aéroport Diass. Yéenekaay bi nañu Mankeur Ndiaye, ministre affaires étrangères, mooy ki ñu sant ngir mu wax ak Saudi Ben Laden Group ndax liggéeyu aéroport Diass liggéey dafa am yeex tànge gu ci am. Nan la ñu koy waxee nag? Yéenekaay bi nañu lii mooy li jaaxal Sénégal. Ku amoonuk jaaxle ci fàttuk Bassirou Faye booye boo nga gën a yokku jaaxle ga. Grand Place nañu ba ñu ko fàttee moom étudiant bi Bassirou Faye ak léegi tey lay am 40 guddi. Nguur gi di dalal xeluk njaboot gi, di dalal xelu étudiants yi, di leen xamle ne enquête ba danañu ca dem ba jeex. Procureur bi tegal leen ci ne yëf yi dana wuuteeg mbirum Balla Gaye. Ci jamono jooj étudiants yi ñoo ngi sikki mu yoon ngir mu wax leen lu leer ci faatug Bassirou Faye. Nañu fay mbir moomee foofee te taali leneen lu nekk ci Observateur. Yéenekaay bi xëy def gëstu bu yaa ci góor ñi nga xam ne dañuy sëyi seeni kër goro, jafe-jafe neen la ñu ciy dundoo. Am na kenn ku ci L'Observateur dajal koo xam ne ci këri gorom la dëkk mook jabaram. Li mu wax waa L'Observateur moo di suñu ñetteelu doom bi mu juddoo ca la ma sama goro woo ba ma ñëw, mu ne ma léegi dee leen ber seen njël beru leen ak L'Observateur. Ñu xooli beneen xibaar bu nekk ci xëtu njëkk ma. Yëf yaa nga xewe ca jàkk Chérif Ndaw ga ca Tëngéej. Imam ba moo dóor naay ba ba mu mujjee l'hôpital. Yéenekaay bi nañu 200 moo leen boole, moo tax imam bi jël paaka jam ko naay bi ñaari yoon. Ñu ne déetawaay mu jëlu yo tegal ko ca làpp ko ba mu mujjee l'hôpital.
Ñi di la jaajëfal Mamadou Mohamed Ndiaye, yéen ñi féete woon ci machine bi ak ñi jàpp ci xibaar yi ba mu sotti, cant ak ngërëm ñeen na leen. Yéen ñi teewlu xibaar yi it ñoo ngi leen di ñaanal kenn daluk jàmm te di ko sàkku ci yéen.